Ay ci jërë ngeen jëf mbokku internet yi Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte ni nu ko baaxoo den ak yéen saa su ne ci actualité ci réew mi ak lépp rek loo xamante ni bëgg ngeen ko xam ci réew mi, nu ci ànd ak yéen ci Sénégal 7. Tey ñu ngi fii ci diwaanu zone de captage ci Grand Yoff, jàkkaarloog benn kilifa boo xamante ni liggéey ba am solo la ñuy def, moom ak ñi nga xamante ni ñoom la ko àndal, muy Association pour la perfection et la miséricorde. Nga xamante ni boo déggee loolu di nga xam ni lépp rek loo xamante ni yërmande la da ci lëmasu nu koy doxee, ndax miséricorde ku ne xam na mooy lan. Donc ci doxin woowu la nu nekk di ci dox ci anam wu am solo, nuy ay jullit te di doxe ni jullit di doxe. Nu nemmeeku nag semaine yi nu weesu lu toll ci ay corps yu dëkk fii ci réew mi, waaye amuñu identification, kenn identifié wu leen. Ñoom ñu baaxoo ñooñu nga xamante ni bu nu nekkee ci l'hôpital yi amuñu lu leen mën a identifier ci seen ay mbokk. Ñii la ñuy woo, muy waa Association pour la perfection et la miséricorde. Bu leen woowee, ñoom ñu ñëw daal di jël néew yi ci ndigalu procureur, daal di leen dem denc. Muy lu am solo. Nu toog ak tey kilifa gi nga xamante ni moo nekk ci bopp bi, fas yéene seq ak moom ay laaj. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nuyu ak mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi lay fay, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tur wi?
Maa ngi tudd Oustaz Mohamed Gueye, waaw.
Oustaz Mohamed Gueye, association bi ngeen bokk ci di ci liggéey boobaak léegi, kañ la association bi juddu?
Waaw, mbooloo mi nga wax léegi de juddu na depuis 2012, maanaam 2012 bi tey mbooloo mi mu ngi denc ay néew yoo xam ne kenn xamu leen, donte ko ne kayit yi nag ba ñu ko dugalee nekk na 2009, mais am nañu papier yëpp 2012 ba ñu commencé liggéey bi fii ci hôpital CTO Grand Yoff. Kon boobu tey daal ñu ngi liggéey ci liggéey bii, waaw, denc doomu aadama yi nga xam ne dañuy génn àddina te seen mbokk yi gisuñu leen.
Ñooñu yenn genre la ñuy doon? Yenn saa yi nga gis si ñoo xamante ne ay étranger lañu jógee ci réew mi, amoon fi ay mbokk, wala ñoo xamante ne ci biir réew mi lañu dëkk?
Waaw, ñooñu day ci dëkk bi la ñu dëkk, juddoo fii, màggee fii, faatu fii. Ña ci ëpp, ña ca ëpp fii la ñu dëkk Sénégal gii. Yenn saa yi nag nga am ci par benn benn ñoo xam ne ñi dëkk yi ñu wër fa la ñuy bokk, waaye li wër te wóor daal, li ëpp ci ñooña mooy réew mi ñu nekk nii, fii la ñu juddoo, faatoo fii, ñu denc leen. Waaw, noonu lay demee.
Am na ñax, am na ñu ci bari ñoo xamante ni maanaam ay seeni ay malade mental la ñuy doon, maanaam ñu wéradi, wala en général yéen di ngeen denc ñu wéradi, mais ñi ci ëpp daal mooy ñi nga xamante ni ñi ngi seen xel, dañuy dox ba ci barab daanu, duñu am, amuñu carte d'identité bi ñuy génn wala dara. Ñooñu ngeen di faral di for, wala ñoo xamante ni daal dañu am feebaru xel?
Waaw, borom feebaru xel yi ñoo ci gën a tuuti. Maanaam bu ñu amoon tey benn événement tey, maanaam benn hôpital wooñu, nga am ci lu mat 10 koor wala bokk 20 wala 30 ba 50, xam naa su ma ne 50 dina la jaaxal. Boo deful ndànk ñetti maladie mentaux nga ci am wala benn. Maa la wax lii.
Yéen di ngeen ci am lim bu toll noonu, 50 personnes?
Benn bis ba ñaari yoon am nañ ci boo xam ne bii 53 personnes morts inconnues, 53 ci benn hôpital. Loolu yenn na maana ñu kenn xamul ci li ñu wax. Faral naa nag di critiquer loolu.
Nga koy critiquer?
Maanaam ku kenn xamul nekku fi, ku réeri mbokkam moo fi ne. Ku réer mbokkam.
Ku réer ay mbokkam.
Moo fi nekk, waaye ku kenn xamul nekku fi. Ñooñu yëpp ci kër la ñu juddoo, màgg ci kër, yaroo ci kër, waaye ku kenn xamul kooku kan moo ko jur? Kenn xamul, def na nit ko jur de, am ndey ak baay, kon xam nañu ko. Waaye nag na mu faatoo ak fa mu faatoo moo réeri mbokkam. Waaw, ñooñu la tuddee mort inconnu ci la ñuy wax. Moo tax loolu dama koy faral di ko critiquer. Am na ci boo xam ne bii yàggul sax, Maanaam soo koy xool matagul at. Yaa ngi fàttaliku gaal boobu, mocc gaal boobu feeñoon fii te mu feeñoon boru Ngor, xam nga boru Yoff ci biir at mi. Ñooñu dañu nekkoon ci benn conteneur frigo, frigo sax lañu la dugal ñoom ñëpp. Ñooñu nekk nañu 30 et quelque, 30 et quelque laa wax de. Hôpital CTO bi Grand Yoff bi lañu leen jëlee, defar leen, yóbbu leen, denc leen, jox leen seen borom. Da nga ciy gis koo xam ne kii jigéen bu bot doomam ci ginnaawam. Ñooñu ba ñu leen di defar, am na ci ñoo xam ne jigéen dañ ko mu faatu yóbbaale doom ñi faatuwaale doom ñi nekk ci ginnaawam, yaay teqale ñaari defar.
Fan leen di jóge?
Réew mi Sénégal gi, ñooy mooy borom barsa barsàq yi. Dugg ci gaal doon dem, gaal bi su kopp du ñëppay faatu. Ka bot doomam dugg ci géej naan day wuti xaalis wala day liggéey, loolu moo xam nga dañ ko war a xoolaat. Moom suy dem na yóbbu boppam, waaye na bàyyi xale bi xamul dara, liir bi. Donte kon na moom sax loolu war ko, waaye xale bu xamul dara mu boole ko ci ba bakkanam yem ci, loolu nañ ko xoolaat. Kooku benn la. Ñaareel bi, xam nga soo déggee mort inconnu ci mag, da nga koy xel sax mën na ko nangu ci li ñuy wax, maanaam ku réer mbokkam te nekk mag dee nekk inconnu. Loo xam ci xale bu nekk inconnu, liir ni mu nekk inconnu. Inconnu ki koy nekk mooy koy toxu di dem ki dikk di dox, yor xelu boppam, am soxla boppam, dem di dikk. Liir bu juddu tey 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 tey, yaayam jur ko tey, mu nekk inconnu tey, kooku du inconnu, dañ ko ko def. Ki ko ko def tooñ na ko, tooñ na boromam.
Te parfois da ngeen am cas yu mel noonu, ay liir.
Suñu rob bi passé nii, liir yëpp mag.
Liir yi ñaata la noonu?
Liir yi nekkoon nañu 10. Mag yi xam nga ñaata la ñu woon? Cinq xaw ma six. Wala liir yi bu demee ba inconnu, liir yi di ëpp.
Liir yi, li ma bëgg xam, ay mort ne lanu wala dañu leen sànni ci barab nu woo leen?
Lépp nga ci biir, maanaam mën na yaa mën na ko jur sànni, kooku benn la. Yaa mën na ko jur mu faatu, ñu bàyyi ko ci hôpital ba, mu war a dem ñëw pour jël liiram dem robi, mu gedd ko fa dem yoonam, wala mu réer ne mes, mën na nekk. Yaa ngi dégg? Mën nañu ko jur itam sànni ko ci mbalit, fekk mu faatu ñu sànni ko, wala sax faatuwul, ka ko jur faat ko dem sànni ko ci mbalit. Yooyu yenn saa yi sax ñun ñu koy jot, yaram da ciy daw, parce que kooku mën nga ko jot, doo jot lépp, da nga jot genn wàll bi, genn wàll bi ne mes. Yenn saa yi.
Genn wàll bi maanaam du nekk nit entier.
Mais ku ñu sànni ci mbalit, mbalit lépp a fay dem. Mbalit ay xaj dañ fay nekk ak leneen ak leneen. Ay xaj bu ñu demee ba yem ci loolu, nu ñu koy def? Maa ngi jégalu ci kàddu bi. Xam moo tax ñun dañuy da ngay mën nga jot li kon di tàmbale ci digg bi dem ca booba, wala nga tàmbalee li nga xam ne moo tàmbalee ci digg bi jëm ci suuf, wala nga jot ci ay cër. Ana la des ka def loola moom, lan la yaakaar, moom lay liggéeyam, lan la mën a teg ci kanam borom ëllëg? Yooyu yëpp di am. Dañ gis ko xam ne kii sax yaayam da koy jur fekk moom mu ngi dund, mën na ko dandim ci biiru foos. Loolu dañ koy jot biiru foos. Kooku lu mu def ba ñu koy dugal ci foos? Yow mi ko jur, boo soxlawulee, seetal ko soxla nga jox ko ko, wala sax nga teg ko ci biir nga dem yoonam, ñu jël. Waaye faat nga bakkanam, faatoo ko faatin bu bon, dugal ci biir foos, mën na fa dëndëm. Yow nga bëgg a doxee say soxla dem. Ñoo ñun ñu leen di yore ñun ñii. Kon ñii sànni ñu leen di yore. Ñi nga xam dañuy jur hôpital ba sax, yenn saa yi sax nga sa doom nekk liir bu tooy xepp, wala sama am ay 1 at, 2 at, nga entré moom hôpital, ñu faja faj ba sonn, xëy na mu faatu fa, nga war a fay hôpital xaalis bu bari. Ñu ne da ngay fay temps, nga yéeg wàcc, yéeg amoo ko, nga daw ba wàcc ko fa. Loolu yooyu dañ ci am yu bare bare bare. Kon loolu am na, jur sànni am na, mu dee nga war a fay daw bàyyi ko fa am na. Yaa ngi dégg? Mu dee itam amoo ci pexe, nga bàyyi ko fa dem yoonam, dem si yoon. Ñii ñëpp nag soxla ñu suñu loxo lañ mujj ñun.
Seen loxo la ñuy mujj.
Waaw, loolu Yàlla dogal. Ñooy liir yi. Mag ñi itam kasaalika, mag moom bu nekkee inconnu moom mën nañ ci d'accord, donte kon na nag su boobaa nag mbir mi day dellu ci ñun. Li ma la wax léegi yéen lu maanaa, man damay dem Barça wala Barsaak, na ngeen ko dañ ko tuddee tur bu leen neex, ñu nekk 100 nit dugg ci benn gaal ba xam ne benn moteur lay la, moteur bi baaxul, amul lu ko fiir. Ñu ne Barça lañ jëm, fu ñu jëm? Ñun jëm ñu Barça, Barsaaq lañ jëm.
Barsax lañ jëm, mooy ñi ma la wax léegi nii, te loolu bari na de. Ñun dañuy dem ci yenn hôpitaux yenn saa yi ñu génn la ñoo xam ne wóor na leen ñii ndox mi moo leen faat. Dama jëlale ñoom seen comportement, ñun seen comportement ñun duñu ko wax. Maanaam ñooñu loo xam ci koo xam ne ki dafa faatoo ci biir ndox def fa ay fan, loo xam ci kooku ki faatoo ci biti, boo ko bàyyee sax amoo matukaay ya ca war, du yàqu sa loxo léegi. Waa ki faatoo ci biir ndox, ndox ni mu gaawee ci doomu aadama, mu def fa 2 fan, 3 fan, loo yaakaar ci kooku? Suñu loxo lay mëdd ñun ñii, ñun ñii.
Yan matuwaay ngeen di jël ngir mun leen di denc?
Waaw, matuwaay moom suñu borom xam nañ ci jàppale ci matuwaay. Matukaay yi moom, wax dëgg Yàlla, ku liggéey ci lii diiru 12 at ba 13 at, lépp di tegu ci yoon, loolu moom dañ ci sant borom bi, parce que foog nga jël seen matukaay, matukaay yoo xam ni yii balaa ngay laal kooku sa am nga matukaay yi, am nga di nga am masque yu baax, di nga am gant yu baax. Mu des nag kooku nag ak yeneen yi nga xam ne produit yoo xam ne xëy na service mën na la ko defal ci kooka balaa nga koy laal, ak sa matukaay yëpp nga door ko laal nag.
Personnel bi mi ngi toll ci ñaata?
Amul lim, bari na lool. Maanaam waa bari nañu. Waaw, mbooloo mi wax dëgg Yàlla teg ko na lool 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 lool. Mu des nag ña nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi, ñooñu moom benn équipe la ba nga xam ne bii maanaam wàllu sàng bi, waajal bi, lépp ñoo ko yore. Ñooñu moom dañu leen xam, former leen, topp ci leen, mu nekk ma sàmm nekk ma dem, ñu xam ne ñoom, parce que loolu du ko ñëw rek nga dugal ci biir.
Sang néew yi.
Waaw, ñu fi teew ñi fi
Bu nekk ci état décomposé wu, ndax ñoom it dañ leen di sang?
Waaw, xam nga nit dina toll xam ne fii doo ko mën a sang. Nit am na nu muy mel, bu fekkee na yaramam yàquwul na mu war a yàqoo, mënees na ko sang. Mais yaramam bu ko yàqu yenn yàqu yi, kooku moom ndox mënut a dem ci yaramam. Kooku noo koy def? Su boobaa da nga koy tiimal.
Tiimal mooy?
Tiim tey soo amoon tey ngànt, tey jullit bi su amee ngànt ci yaramam, maanaam dafa gaañu bi mënul laal ndox, wala mu feebar mënul laal ndox, lislaam dafa wax na laal suuf ci loxo yi ak ci kanam bi, suuf sa laal ci kanam bi. Su boobaa loolu mooy taxaw taxawaayu sangu, mooy taxaw taxawaayu njàpp. Ñooñu nga xam ne loo ko xaal boobu la ñuy toll nii la ñu leen di def, parce que kooku mënoo ko sang. Noonu la leen Waaw, lislaam loolu la autorisé ci ñooña, ñu leen tiimal.
Tiimal.
Waaye daal wax dëgg Yàlla loolu nag yombuñu nag, parce que yenn saa yi ñu ne la ci ñun Sénégal ñu ne dafa yàqu, soo ko xoolee ci ñun yàquwul, yàqul ci ñoom mais yàqul ci ñun. Barke de moo ñaare loolu lan nañu. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla yu
Ku nit ku décomposé wu.
Waaw, kooku laa la maanaam ku nit ki mën na décomposé nii, maanaam mën na.
Comme li nga wax barki Demba Ndiaye dal nañu, nu mu demee cas bi?
Dal nañu, kooku noonu la meloon, parce que kooku dañ ko far ci àll bi diir, faatu na ci àll, du Dakar gi, ci àll bi, génn na Dakar ay fan ñu fekk ci àll bi mu faatu moom ci ndum boobu dañuy woo kaa IRSA, mais kooku ba ñu ko xoolee ñun mënuñu ko sang, dañ ko tiimal. Waaw, ak yeneen moroom itam noonu lay demee, waaw, incha Allah.
Yan matuwaay ngeen am yoo xamante ni jàppandil na seen liggéey, muy oto wala muy ay brancard yooyu, ndax tamit aussi am ngeen ko ak état, ndax mi ngi leen reconnaître, dugal loxoom ci li nga xamante ne mooy seen liggéey bi?
Waaw, laaj bu ma neex loolu nag te am solo. Ñun di am na lu ñu am, waaye li ñu manqué li mu ëpp. La ñu am yépp nag, sama kàddu ci kaw laa koy wax, dama ko wax ci suuf te bu na nga jaaral ma ko dama ko waxee nii. Am na lu ñu am, li ñu manqué li mu ëpp laa wax. Bay nangoog la ñu am tey ba da ko dee 12 at, kenn cundum ci Sénégal gi moo ñu ko jox.
Mooy kan?
Première dame Marième Faye Sall.
Lu mu leen jox?
Ñun actuellement ni ñu ngeek ñetti ambulance corbillard.
Trois ambulances.
Ak benn L200 xam ne bu ñu génn Dakar moom la ñuy génne Dakar. Bu ñu amee cas urgent boobu mooy dem. Yooyu première dame Marième Faye Sall moo ñu ko joxoon, moo ñu jox benn par benn ba mu nekk ñett tey. Am benn jaamu Yàlla bu baax, ab julit ku baax ñëw rek nañu benn bi nañ ko ci dolli mu nekk ñett, xam nga ñeent. Waaw, bu dul ñii su du ma ne sax ñii, bu dul kii laay wax, ñii bi kenn la, mooy jullit ba xëy rek ni def ci alalam. Bu ñu amee.
Gis ay bonne volonté yoo xam ne dañoo jàpp ci.
Maa ngi ñëw ci loola. Xam nga léegi dama la wax léegi 53 morts inconnus.
50 néew Sénégal gii, mos nga dégg mu xaw ci benn béréb te yoon taxawul ni muy roñ ñooñu kenn par kenn ba ñooñu mat? Kenn mënu ko ci Sénégal. Fu 50 gaañoo, ñun ñi nga xam ne sasuñu fenn, jàppuñ ci lenn, ñu am 53, ñetti ambulance moo yóbbu ñooñu yëpp. Loolu yenn na maana parce que loolu yéen xam nga loolu yenn maana. Loolu te loolu yóbbin ba dañu leen di rangale rangale rangale, da ngay mujj def ñetti étage ci ko ambulance bi, ñetti étage, parce que ñun du ñu leen tegale. Boo leen tegale yaa ngi ñàkk orma doomu aadama yi. Fokk nga xool ñu tëdd rek nga tegale leen, pexe amut.
Denc bi ni muy demee, kenn ku nekk sa barab.
Maa ngi ñëw ci balaa denc bi. Ñooñu 50 nit amoo foo leen dugal ci ay oto, ngay da ngay abbu, da ngay dem bu mujj dem ci mairie yi pour ñu abal sax seen corbillard wala ñu luyile ko pour nga mottil loola. Yooyu nga boo ormal doomu aadama yooyu. Ana état? Liggéey bi jumtukaay ci état la war.
Keroog gis nañu député Cheikh Omar Bamba Diop mu ñëw fa tombe ci, waaye nu gis ko mu jooy jooy yu metti.
Loola doon jooy rongoñam, loolu moo ko tuur keroog. Rongoñam lii ma la wax ne moo tuur rongoñam keroog, parce que doomu aadama yoo xam ne si faatu nañu toll ci lim bii, ay ñu mel ni ñun nga xam ne jàppoo maanaam saison fen jàppoo ci leen, jullit ñëpp di la seetaan, ay kilifa diine nekk ci réew mi, kilifa aada nekk ci réew mi, ay borom xam nekk ci réew mi, lépp nekk ay état nekk ci réew mi. Liggéey boobu ñu ne ko fi ñukk, ñun ñuy jóge ki daanu di yëg pour denc doomu aadama yooyu. Liggéey boobu dama ne ñoom ñuy premier responsable. État loolu mu ngi tegu ci ndool loosam. Kilifa diine yi lii nañu xam ne mu ngi fi en tant que nitu diine. Kilifa diine lii nañu xam ne seen yëf la. Ku jiite ay nit wala nga jiite ay mbir yi xel yi doomu adama bakkanam wadd génn àddina, lii sa loos la tegu. Kon nag ñoom ñu ngi jàppale suñu bopp de, waaye lii ñoom la ñuy jàppale, nañu xam ne lii seen yëf la. Ma wax nag la ma daan wax balaa may ñëw sa question bi. Bu ñu amoon tey 100 nit yi ñu war a rob tey, dinañ leen rob tey, te il faut que ñu wut lu ñu leen yóbbu ba ñu yóbbu leen de jébal seen borom. Lu dama bëgg wax ne mbir mi maanaam yëfu Yàlla la. Ñoom état ak ñi nga xam ne ñoo jiite diine bi fi ci Sénégal ak kilifa aada yi yëpp, liggéey bi ku ci teg sa loxo mu dem, ku ci tegal sa loxo mu dem, ku ci jàpp mu dem, ku jàpp mu dem. Kon nañ ci jàpp te nañ ci war a jàpp. Foofu laa bëgg a waxee.
Ndax régime bu bees bi ñu ngi au courant ci seen liggéey ak ndax interpellé ngeen leen, muy maire yi wala yéen fi ngeen nekk nii ci gox bi, maire bi fi nekk tamit aussi, ndax xam na ni yéen a ngi def liggéey bu am solo bi?
Régime bu bees bi, wax dëgg Yàlla de, bu fekkee ne dafa bees de, leem leemu màgget, parce que ku bu ko dem ci 2 at te seen benn responsable taxawoon na ci suñu liggéey Yoff, mu taxaw wax bi lancé benn vidéo ci àddina bi ne état bi fi nekk dafa war a jàppale ñi. Jamono booba état bi fi nekk dafa war a jàppale doomu aadama yi jamono booba de. Mu ne ñun bu ñu faloo bu sabalee lii suñu yëf lay doon. Ñoom ba ñu faloo waa jooju déggatuñu ko, gisatuñu ko. Soo ko Dama ko tudd, mënuma ko tudd fii.
Kooku kan la? Ci régime ban la bokkoon bee passé?
Régime bi toog.
Macky Sall wala?
Déedéet, bi toog tey jii nii laa wax. Boobu la koy xool, mais tey mën na ko gis tey. Lii nañu bes.
Ah mais tamit est-ce que mënoo tudd turam, interpellé ko rek mu dégg ko, xam ni moom fàtte tamit am na.
Moom mu ngi dégg, xam ne te mu ngi gis bisu Yàlla sàkk, parce que moo doxaloon, kenn woo ko woon, moo doxal ba yem ci comme ni ci Seex Bamba yemee nii keroog. Ma dama ne keroog Seex Bamba li nga wax nii sa morom waxoon na ko fi, waaye nag li leen wóotale Seex Bamba ba mu waxee keroog ba jooy, dafa lamba poosam jox ñu gasoil bu doy keroog ne jàppale ci lii, parce que lii ñun la war, mu ngi tegu ci ndoolu état. Seex Bamba nag dañ koy gërëm, ñaanal ko, sant ko, ñaanal ko. Li mu wane keroog dal na xel. Kon nag état, man ak yow li ñuy def nii, bu ñu ko defoon tëju fii léegi, état xam na ne ñun ñu ngi fi, dara ump ko ci réew mi. Du ñu leen bind benn leetar nag, du ñu Macky Sall mosuñu ko bind benn leetar, première dame mosuñu ko bind, mosuñu bind benn état leetar, benn député mosuñu bind. Du ñu ñaan, du ñu sarax, du ñu yelwaan. Lii nag ci réew mi xam nañu ko, lu fi xam nañu ko. Ñu ngi def ci leneen, di def feneen foo xam ne fii gën a fii moo gën a nekk farata. Kon nag dara ump leen. Kon nag mbir maa ngi nii.
Tey lan ngeen bëgg boo ko doon?
Daal dama ko wax ci kaw mu leer, suñu poos yi taxul ñu jox. Ñun bëgguñu kenn ku ñu jox xaalis ñu dugg ci suñu poos. Xam nga li ñu bëgg? Ñu Oto yoo xam ne doom bu ñu amee 50 nit yu faatu, ñu def la ci condition yu baax ba dem jébal sa borom. Laaj ñu ay kër, laaj ñu dara. Li ñuy laaj mooy yorob doomu aadama yi rek bi lépp féete boor. Laaj ñu leneen de, yalwaanuñu, saraxuñu, duñu bind kenn leetar nag, duñu ñaan kenn nag. Mbir mi umpu leen, xam nañu ko. Waaye nag dañu jàpp ne bu ñu kii defee day dem, bu ñu defee day dem. Dañuy jóge fii ba Saint-Louis, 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 Ndar.
Loolu laa doon laajte, am na dëkk yu nekk yu fasantikoo ci biir Sénégal, muy Saint-Louis, di Louga, di Podor, di Matam, fépp lañ leen di woowee.
Semaine passée ñu ngi bàyyi ko Diourbel, Diourbel, Njaareem.
Da ngeen toog rek nu woo leen.
Koor soo fa nekkee ba délai ba mat ba procureur autorisé, ñun la ñuy woo. Ñun bu ñuy dem bañ ñu ko dañuy taamu suuru dimanche, fekk ñëpp ñu ngi tëdd seen kër di nelaw, parce que ci ngi dimanche gi mën a am nit ñi. Ñun ba ñuy dem suñu gasoil bopp ñun ñoo ko jënd ci suñu poos. Oto ba ñu yóbbu ñun ñoo koy wut. Bu ñu demee foofu lépp lu war ci néew bi ñun ñoo koy def. Hôpital boobu du ñu jox, état duñu jox, kenn duñu jox, li war yëpp ci suñu poos lay génne. Duñu ndékki, duñu añ, duñu reer, wala bu ñëwee ñu boole añ ak ndékki reer. Loolu ñun ñoo ko engagé, jaral nañu ko, laajuñ ci kenn pay, pay Yàlla, pay Yàlla nag lañ ciy xaar. Ni muy amee Jurbel nii lay amee Mbuur, nii lay amee Saint-Louis, nii lay amee fu nekk fu ñu mën a dem. Waaw, nga defe ne ay mbooloo mu xëy dem di defi loola, di ko def en tant que ci turu l'islam, en tant que jullit ñi faatu suñu mbiru bopp mooy yi nga xam ne moom la ñuy yore teguwul, maanaam kenn defu ci dara, ñuy xool noonu. Ah, ñun dinañu ko def de ngir Yàlla nag. Waaye nag terewul de maa ngi wax di waxaat ni mbir mii ku ci def defalooñu ñun. Kenn ku nekk yaa ngi liggéey lu bon mën, yaa ngi liggéey. Man mii jàngalekat la, kee toog tailleur la, kenn ki ñi ay directeur société la ñu doon, ñii nekk ay lu nekk ñoo nekk ci liggéey bi. Kon nag tàlluñu kenn loxo pour ñu dugg suñu poste. Ku def daal defal ci liggéey bi rek mu teg ko ci yoon, ñu rob doomu aadama ci jàmm ak salaam. Lii la ñuy ñaan, ñaan ñu leneen. Waaw, lii rek la.
Di la jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo day mooy ba ñu commencé ak léegi, depuis 2012, robagum nañu 1549 personnes.
1549. Depuis 2012.
Waaw, loolu yéemu la ci diggante Dakar, Mbour, Tivaouane, Diourbel, Saint-Louis ak li wër Sénégal ak li wër Dakar. Ñooñu yëpp kenn ku ci nekk li war ci yow ci diine, sang nañu la comme ni ñuy sangee néew bu faatoo sa kër, sang la la ci war, jullee la, jébal la sa borom. Boo deful nag ni yooyu gën a teg gën a la war ci ñoom sax, boo amee néew sa kër tey, boo deful nag ñee la ñu am, ki nekk sa kër du ko am. Yéen def ci ñun lay bàyyee ko ak jullit ñi nga xam ne ñoo ciy góorgóorlu li ci def ngir Yàlla. Waaw, loolu laa bëgg nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Bëgg naa nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Bëgg naa ñu bàyyi xel ci loolu baax. Bi ci tegu itam, ñun de nekk nañu ñoo xam ne ñii li ñuy def nii dañ ko def rek li wàcci laahi, wutuñ ci tur, wutuñ ci poste, wutuñ ci xaalis buñ ñuy fay, parce que ñun ñoo ko engagé, ñun ñoo dox ba dem teg bët ñuy rob lu mat 30 doomu aadama ci fosse commune. Ñu dem ci procureur wax ko ñu dindi loolu ci Sénégal, te dañ ba faw nag, te day continuer bi ci kanam Yàlla. Ñun ñoo ko engagé woon, dañ ci continuer ba faw, nañu xam loola. Kon nag bëgg naa liggéey bi daal nit ñi bàyyi ci xel, même bu xewee bu ñu ko annoncé ci jàkk yi, ku mën ñëwal nga fekkee tuyaaba ya, fekkee taw sa doomu aadama yi. Suñu borom nee na: wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuutu. Amul benn bakkan bu xam ban suuf ngay faatoo. Am déet? Wax na la fi léegi ay kilifa yoo xam ne seen njaboot suñu loxo bii la mujje. Kilifa ci réew mi xamoon nañu loola, xam fii ci Sénégal gi xam nga xamuñoon loola, muy mujje nekk inconnu. Kon nag liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, suñu liggéeyu bopp la, suñu yëfu bopp la. Ku ci jàpp sa bopp nga jàppal, ku ci jàppal lislaam nga jàppal, ku ci jàppal yaa ngi jox doomu adama li nga xam ne lii moo ko war si diggante ak sa borom.
Jërëjëf sëñ bi, di la jaajëfal bu baax ci disponibilité bi. Tey ngeen dalal woon fii ci diwaanu Grand Yoff ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ne seqoon nañ ko, muy Association pour la perfection et la miséricorde. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tamit aussi kàddu yu am solo yi dégg ngeen ko, Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi fi di ay bonne volonté, jàpp naa ni dinañu fexe le tout rek ba contacter leen, am seen numéro. Saa ñi nga xamante ne bëgg nañu di jàpp ci liggéey bi, ñoom it ñu ci jàpp. Numéro bi rek ngay joxe, su ko defee nu daal di ko dégg. Kenn kenn ku ne ci ñun bu bëggee jot sëñ bi, boo wootee ci rek ci numéro bi, incha Allah dinañu déggante ak yéen, muy 77 77 6 6 656 31 51. Mi ngi noonu, 600 6 1 5, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, Imam Mohamed, 77 656 31 51. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi dégg numéro bi, képp ku ci bëgg déggante ak ñoom wala jàpp ci liggéey bi wala bokk ci liggéey bi, boo wootee ci numéro boobu rek, incha Allah di nga leen jot. Di leen jox dig daje, di leen jaajëfal ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.